Ne desiiti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yoo xam ne dañ koo dencoon. Moom bi mu dikkee nag, su yooyu si Muntaxa doon wax naan juróom-ñeenti dërëm yañ ajoon, gaa yi baax yi fi jaar yëpp dañ doon yoqamte ko juróom-ñeent yooyu mooy fukki dërëm mooy alal jooju ba mu gën ko kii, waaye lonkukaay guñ ko lonkee lañ amutoon.
Dëgg la.
Waaye ñoom ñëpp ko yitte woo woon. Mujisa yi itam gaa yi baax yi fi jaaroon yëpp yitte woo woon nañ ko. Waaye ñoom it tànk bu mën a dog fa bagage yi nekk moom lañ xamutoon. Sëñ bi nag ci jomam ak yitteem aku fit wu dëgër moo waral mu ne kulliyati mujisatun ta aqarat. Ta aqarat mooy kon jiitu woon na. Ay mujisa la yoo xam ne ba ci mbind mi sax karaamati xattu yi di jooju mujisa la. Baatub karaama la utilisé, waaye yonent bi daa waroon a bind. Te am na fu muy wax naan yonent bi dafa waroon a bind te bindut, la mu waroon a bind maa ko bindal.
Ndeysaan.
Kon day mel loolu dikkaat na ci mujisa bi. Kon day mel ne sëriñ bi boo ko nattee ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jaayante gi nga xam ne jaayante na ko ak boroomam, boroomam joxoñ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diggante boobu mu doon baagante waxa dala ni Yàlla ala muhammadi waxaa dina muhammadun li samadi. Nga xam daanaka booy xool si sut jaxate bu ko masaan di wax danaan dala ni Yàlla ala muhammadi mooy Daaru Xudoos, waaye nee na waxaa dina muhammadun li samadi ginnaaw bu mu jógee ci géej gi la. Nga xam ne wenn bayit woowu moo ndar kàpp liggéeyub sëriñ bi. Dañ ci déggee ne kon suñ borom buntam yi kenn xamut nu mu koy fëggee, waaye tëju ji woon benn. Loolu suñ bi di wax naan li rabbi yow baabullahi lam yekku murtaja. Te léegi da ngay dégg ci gaañi nag ñuy wax naan Sëriñ Tuubaa dafa am mayug Yàlla, te man jëpp ma ne mayug Yàlla la, lu ñu jaay la mu am njëg jënd ko. Ndax ardaytu foo xasara sinina bi xidam la wax, xaalisatan lu sil wujudi wal xidam. Engagement jënd ga mooy ubayi hu yama rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah wafa. Yóbbal ba mooy uhahidullaha ala axsil kitab bi xidmatin li Mustafa babi sawab. Résultat bi mooy likun bi kun sarmadan waccal masir yesa jaw fal faralil wara misal maharini. Kon lay mel ne kon sëriñ bi dëgg la, mënees na koo tuddee mayug Yàlla, waaye it lu suñ boroom doon jaay la mu jënd ko. Ni mu ko jënde nag mooy jaar ko ci imaam rusul wa xeyril bariyati, jëflanteeg moom lu musta jëf, kenn musta jëflanteeg moom. Ndax mujisa boobu Sëriñ Tuubaa nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ko ci àdduna, ndax ab xaytani jooju mu wax desal na ma ma nekk mujisa. Loolu it booy xool da ngay gis ne bokk na ci ay mujisaam. Tool bu yaatu boobu mu duggoon di ci liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wéet gëm wéetoon ca tool ba taxut tool ba des dara. Maanaam benn gopp la yoroon di ca bay. Maanaam li ma bëgg wax foofu mooy nekk na ci géej gi ba jóge fi, bu ne sami Allahu liman hamida kenn du ne rabbana walakal hamdu, te moo ne desut ak mbayis. Looloo tax mu naan lam yabqa bayniya wa bayna rabbi.
Ndeysaan.
Kon foofu dara desatu. Mu waxaat fa ne lam yabqa bayniya wa baynal muntaxa, foofu dara desu fa. Kon da nga gis ne kon bëgg googu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gis sax jaayanteeg moom ci ay métit ak i tartar yoo xam ne tartar yi ak métit ya bëgg a jóg, bëgg a jot yuquk dëgg dëgg Xaadimu Rasul moo tax mu gàlloo ko. Loolu da nga ci gisee ne kon moom boroomu fit la, boroom jom la, waaye it ku amuk dogu la.
Te booba ki muy jaayanteel gisu ko ndax bàyyaatuhu bi fu aadi
te booba ki bàyyaatuhu xiina tam taraw maam bu gisagu ko. Waaye xam nga ki nga naan anta ak huwa
ay damaayir yu wuute
ay xeeti yu wuute la yoo xam ne jamono yi muy wax loolu xëy na ak bi muy bayit wii sëñ Gànna wax léegi ci alaaman xale wala su sadi, am na fi muy wax ci biir xasida dëgg naan salaatan turini huna wajhahu. Foofu si yem surtout bi mu koy nettali daan bu ko sëriñ bi nettali dafa wax ne dafa bokkoon ci jaayante gi, bis bu set day wutal suñu borom yo ci jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw tagg, waaye tagg wi nag du ko wutal waxtu, du ko wutal heure. Loolu bokkoon na ci jaayante gi, du ko wutal waxtu, du ko wutal heure. Te it Sëriñ Tuubaa day wut naan kafe nii rek daa di sawar ne xaaral ma def ci ñaari bayit. Nee na xasida yi bu ci nekk dañ koy wutal heure, Ne ko sa borom nee na nga jóg jël aaya sàngam def ci baxaru sàngam balaa mat nangam, balaa bët a set wala balaa mat 10 minute. Nga xam ne xasida googu mu war def ci 10 minute, su fekkee su matee 11 minute, nee na dañuy yàq liggéey bépp. Mu wëlbatikuwaat ñëwaat Daaru Xudoos tiri njaay mi jaayantewaat ba xam danañ ko nangu lam déet. Nga xam ne kon day mel ne dañ ci dégg ne kon liggéey Sëñ Tuubaa yëpp du caagin daa jël ak gaal rek jagat jagate ko yóbbu ko Gabon, ñooy demoon na Gabon, dem na ci géej gi ñëwaat, waaye am na ay conséquences yu mu jëflanteel. Ndax nee na xasida googu bi mu koy taalif, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da koo siin mu waaxu ñëw toog. Nee na bi mu koy woo, bi mu ne ala man xale wala su saddi lahu kullu amin hadaya madi, nee na bi mu agsee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsi, nee na dafa muuru ba gisut bët yi, maanaam gisu ko ay bët, am na rideau bu dox seen diggante. Nee na nag boobu bëgg naa jàkkaarloog jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon gisu ko woon.
Dëgg la.
Moo ne mu wax ci wenn bayit ci ngir xasida gi ngir bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muri kaala gi ba mu mën a jàkkaarloog moom. Moo tax mu ne salaatan turini huna waccan woo xiyaanan. Waaw, maa ngi def defal ma ci julli goo nga xam ne danaa mën a jàkkaarloog moom jëmm ci ba mën a barkeelu ci moom. Nee na ci la Yonent bi ne murit kaala gi nag mu doog a jàkkaarloog moom. Nee na bi mu agsee ci murabban murabbin rasulu nabi, nee na Yonent bi daa fob kaala gi takkal ko ko ci ndiggam moom sëñ bi. Nee na boobu la si wax si sut ne ko boobu laa xam ne kon man maa koy liggéey lii te maay liggéey. Kon mujj sosu googu Sëñ Tuubaa nekk, sëñ Gana wax na baatin bi, baatinu mu'jiza bi mooy sëñ bi bind gi mu ko bind. Waaye saahiru mu'jiza dafa am ñàkk moroom ak Sëñ Tuubaa ci saahir, waxuma la baatin waaye saahir, ndax 70 at ak juróom nga xool li mu fi def lépp réalisé ko. Da nga naan benn poñ bi képp bis bu set nga gis fii ci télé bi ku ñu màggal koo xam dañ ne ab historien la woon boo xam ne dafa bind benn téere te dund na 80 at te téere ba jëmut ci Yàlla, ñu di ko màggal guddeeg bëccëg. Léegi nga jël ko teg sëñ bi, soo indee li sëñ bi bind kon dañ naan kii 75 at yi amu ci woon jotug yar kenn wala muy julli fenn wala muy xàll fenn, kon kii da doon bind rek. Kon ko foofu amu fi morom. Ñu ne déedéet kii daawul bind, ñu indi ñim yar éducation. Ñu ne kon kii daawul bind da daan yare rek. Ñaata nit la yar? Ñu ne kii daawul def yooyu, déedéet da daan julli. Ñaata jàkk nga xamagoon yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo fa julli woon? Ñu ne déedéet daawul def yooyu yëpp, sëñ bi da daan tomb, fekk koo xam ne am xelam weesu na ci jàng te mënu ko ñàkk a xamal, mu koy tombal ay wolof. Nga xool ñaata sëñ bi nee woon na, sëñ bi nee woon na, kon kii da daan wax rek. Te loolu lépp da koo dugal ci biir 70 at yi. Saayir si rek laay wax nii, saayir si rek, waxuma baatin bi. Ñu ne déedéet yooyu yëpp daawu ko def, da daan tukki. Ñaata dëkk lañ la wax ne Sëñ Tuubaa dem na ca?
Ndeysaan.
Te yooyu yëpp dafa ànd ak jaayante gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko sa borom nee na sa làmmiñ wi doo ko bind ngir alxuraan, foo toll da ngay jàng alxuraan, sa làmmiñ du fett jàng alxuraan, te it mbind mi du dakk. Nga xam ne sëriñ bi foo ko fekk ma ngay bind, buy bind li muy bind bokkut ak li muy jàng, te yàqalu ko dara ci waxtu wi mu war a bind xasida gi, heure bi ñu ko jox ne ko nag ko bind. Seetlu yu sew, loolu lu sew a sew la. Mooy ci misaal suñu borom ne ko boo sëppee sa daa sa ci sa xalima, seppi xalima gi wut si kayit gi, bu aw weñ jógee fee ñëw tong ci kaw daa ji bu ko dàq ak xam lay jël, te bu mu yàq dara ci waxtu wi ndax yaa ko jaayante. Bu ko defee ma nga naan alif laam miim zaalika kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin, te teewul ma nga naan wasiqtu bi rabbil arsi, ci loo xam ne moo ko yenkeewal ci xalimaam. Ba noppi làmmiñ ñi du denc ci jàng alxuraan. Loolu muy bind naan yaddi taqutu wal lisaanu yedlu walay sa yen xooli jihaati xidlu. Sama loxo day bind xasida, sama làmmiñ di jàng alxuraan, te xasida gi du juum, làmmiñ du juum. Te yàqalu ko dara ci bu ñu ko ne asalaamaaleykum ne waaleykum salaam, jox àq kooka àq jam ko war a jox, te du yàq dara ci liggéey bi mu war a liggéeyal boromam. Kon kooku ba noppi it bokkoon na ci mujisati mujisa bi jaayante goo xam ne li sëñ bi si ngaan wax léegi, mu mel ne sëñ bi daa wax fii ba noppi ne fële. Xam nga bi muy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Daaru Xudoos, jàkkaarloog ahlu badrin, booba nee na si surtout maa ngi ñaan booba maa ngi seen ahlu badrin seen mbaxana yi yiñ sol ak seen yére yiñ sol rafet ci man rafet goo xam ne taaru ci man taaru woo xam lu dul bokk ci ñoom bëgguma ko woon. Booba maa ngi ñaan sama borom ne ko dama bëgg a bokk ci ñi wër kii. Daana waaye am surtout alhamdulilah diggante bi liggéeyal naa fi sama borom luy tax ci bari ci liggéeyal naa fi yonente bi luy tax Mu far wax ñooñu ñu far ma wër man. Xam moom daa bëggoon a bokk ci état major bi. Mu liggéeyal fa yonente bi luy tax état yonente bi sa sami yebal ñooñu ñu far ko wër.
Ñu war a nga xam ne waaw, diiru tukki bi géej gi ñoo ànd ak moom.
Masiri waaw, masiri maaxal axyaari rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu.
Ñoo ànd ak moom Mustafa Nabi.
Asiru ma al abraari.
Waaw, kon day mel ne mujisa googu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xalima gi wane na ko, éducation bi mu def ci kàngam yi wane na ko, jéggi gi mu jéggi mboolem gaa yi baax yépp wane na ko. Wa bi saqaa yi axjili saxaaba, loolu si bi moo ko bind.
Muy tabe gi.
Wa bi saqaa yi axjili saxaaba, nga xam ne kon day mel ne mboolem lu waay di xalaat ci loo xam ne soo gisoon ab yonent gëm ko ca, Sëñ Tuubaa def na lu mel noonu lépp rek. Ba sax nag loolu mu ne am na sax loo xam ne làmmiñ mayewul wax ko, waaye loolu mu naan wa fii mat fii jaawastu kahban, am na feneen foo xam ne it àgg na fa foo xam ne am na ñeneen ñum jégg ñu dul ñooña, am na ñeneen ñum jégg ñu dul ñooña.
Jégg ñu dul ñooy, dëgg la.
Waaw, ndax itam raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimu wa Abdullahi, loola dara la.
Waaw.
Waxaadani muhammadun, xam nga dala ne Yàlla xalaa muhammadi, ba mu fa demee jëflante kooka ba kooka mujj ne ko kaa ñu dem ca kama boole woon yow, waxaadani mu jàpp ci sama loxo muhammadun Muhammad li samadi. Kon day mel ne dafa am lu suñ borom waroon a feeñal ci nguuram gi, am lu suñ borom waroon a wane ci ay mayam, am lu suñ borom waroon a wane ci ay sañ-sam. Genn góor Yàlla gu attana mën a ajji loolee, am kattanu mën koo ajji amu foon ku dul Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Tuubaa suñ borom jaarale ci moom mu'jiza yooyee mu wane ko. Ndax mboolem lu ñuy defal Xiisa, Muusa ba ci gaa yu baax yëpp, ndax Muusa ba ko suñ borom yabalee ne ko demal xar géej ga, sànnil yet wi ci géej gi, mu sànni ko. Ba mu ko sànnee booba sëñ bi ñu ngi ci waxtaan si Masamba Diop Sam, ba mu nettalee ba àgg foofu dafa wax ne ba ko sama borom waxee ne ko na dóor yet wi, Firawna lab, bu doon mën a bala mu ko dóor danaa ko ñaan ne ko te mu ko dóor ci dënnu Firawna mu tuub, ndax la xar géej ga mëdd na xolub Firawna mu tuub.
Waaw, ndax mu tudd. Dëgg la, dëgg la.
Kon kooku day mel ne it wax dëgg Yàlla, ah bu jéggi doon amit mëne su faa mëne su ta wees foofa. Kon li ñu doon wax léegi ci waxtaan bi rek, man damay bañ a nëxal waxi Sëñ Gana ji, waaye damaa duggoon ci biir li mu doon wax rek di ko tàngal, ndax ñun murid yi rek doy nañ sëkk moo ci sab Sëñ Tuubaa.
Ñaa déedéet, macha Allah.
Waaw, xam nga kulliyati moom lépp murid day ci dugg lépp.
Ñun murid yi rek mu kulliyat yi la wax. Kon day mel dugg nañ ci biir, waaye boo ko xoolee ci saayir si rek, kenn ku nekk ci ñun li nga mën ba sa bàyyi dul toll ne yow mënoo ko, li nga mën a lijjanti ba sa bàyyi toll ñu te amoo coono boo daj bu tax nga war a mën a am lool.
Waaw.
Te am na keneen koo xam ne ma nga fee mu am ndey am baay, nga am ndey am baay, muy ngus ngusi ci loo xam ne yow bés bu set nga toog ñu di la ko indil te moom jotu ci loola. Te loolu lépp daa bokk ci biir liggéey si baani duyóori maal xuyóori
Liggéey Sëñ Tuubaa, dëgg la.
Baaxi suruur li julus li jula saay.
baaxi suróori nit ju la saay.
Lil jula saay.
Tabarakallah.
Kon day mel ne moo ci sab Sëñ Tuubaa bokk na ci li ci gën a yéeme mooy ni ko Sëñ Gana waxee, des gi mujj des, nga xam ne Sëñ Tuubaa niwuñ jëlee nañ ko ñaari indi nañ ko Tuubaa rek yi fee yem fa, waaye dafa mel ne bés bu set aw sor génn woo xam ne dañ naan sor wi nekkati mun ci woon a ñàkk.
Yow.
Génération yi itam heure bu jot Sëñ Tuubaa génn na ci loo xam ne dañ naan di mënutoon a ñàkk. Bokk na ci ay mujj sam ba fii may waxee yow nii, xasidaam yi li muy bari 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 am na yuñ gisagul,
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
am na yuñ tegugut bët.
Am na murid mas ne am na sëñ bi daa am fu mu ne di bind di sorxal gaay.
Loolu ba tey kenn du ko mim, ndax bés bu set nga gis xasida goo xam ne da ngay gis ne li ci sëñ bi wax, sëñ Gana ñoom ñii sax ñuy wax naan li ñuy wax da ëpp, waxaguñ sax lu sëñ li
Waaw.
Eggaguñ ci, waaye dëgg la.
xajaguñu wax li sëñ bi wax lu mu doon. Kon bokk na ci mujisay sëriñ bi, ila yaqaadallahu maa lam yakuni te it wala yakunu abadan li mumkin.
Mumkin.
Te loolu dañ koy wax dem na ci géej gi ba ñëw.
Loolu mooy sarab nga ne.
Waaw, dem na ci géej gi ba ñëw, ba nga xam ne jël na ngañaay li ba téye ko ci loxoom. Bi mu ko téyee ba noppi nag, xam nga ki nga xam day wut dara ba am ko, wut carrière continuer di wut, mu ne leen li ngeen li ma am nii kenn du ko am, kenn mësu ko am te kenn du ko amati. Loolu yaakaar naa ne mujisa la boo xam ne jom aku fit aku dogg moo ko woddu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon ci ak tënk daal, lii Sëñ Gana wax léegi te teg ko fu wóor fu leer, Des na ci xamee ne sëriñ bi mujjisa bi mu doon wax ne moom la doon, day mel ne mujjisa la boo xam ne sax léeg-léeg boo ko dee làmb ni doo ko daj, boo ko dee xool doo ko gis, waaye ci yëg-yëg nga koy xamee.
Mos xam.
Waaw, ndax bokk na ci li si Abdou Lahad doon wax naan bokk na ci mujjisay Sëriñ Tuubaa mooy Cheikh Mamadou Mourtada. Loolu bokk na ci seeni ñoom seeni waxtaan ñoom, ndax Cheikh Mamadou Mourtada ci saa li fi fekk sëriñ bi bëriwut, te nee na ñoom ñëpp dañ ko defoon royukaay. Kon adabani rabbi ja Sëriñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon fa ahsana ta'dibi ñëwaat na ci biir njabootu sëriñ bi. Kon loolu bokk na ci mujjisa bi.
Macha Allah.
Beneen mujjisa bi ci des itam tama mujje ko mooy bu dee ci wàllu wax nii li sëñ bi wax nga xam ne da koy def. Comme nii ko sëñ Gana waxee nga xam ne kalaamu dabbin xat ata sabin yu kallim min ha tuyurun mursala ak bi ñu loxostaka baxiir. Yooyu yëpp lu ci nekk rek Sëñ Tuubaa defe na ko def yin woo xam ne moom ki jàkkaarloo moom la koy defal. Boo xoolee sëñ Bay Saar ak lam ya, lami sëñ Bay Saar ya ba mu waree wër di ko jaay am lu mu ci bëgg a lijjanti, far xelam dem ci sëñ bi mu ne ah man ak sama lam yi te maa dem ci sëriñ bi, naka laay amee ku mel ni Sëñ Tuubaa ba noppi di wër ma ne ko bëgg a tusa. Bi mu agsee ci sëriñ bi jub ko yor la yor lam yi, sëñ xëyri nee na mag ñi dañ daan xalaat dara, waaye buñ jubee sëñ bi dootuñu wax. Sëñ Tuubaa kenn du ko jàkkaarloo moom di wax, loo naroon wax da nga koy fàtte. Neen daa fab lam yi rek teg ci kanamu sëriñ bi, mu ne ko Mbay Saar loo jublu ci lam yi? Mu ne ko addiye la. Fàtte na li mu bëgg a wax ne ko addiye la. Mu ne ko Mbay nga ne loo wax ci lam yi? Mu ne ko addiye la Mbàkke. Sëriñ bi daa fab lam yi rek teg ci wetam nii, fab loxo yi teg ci wet gi, ni gën dënn ba yàgg mu siggi ne ko Mbay li nga wax ak li lam yi wax bokkul, ndax lam yi la sëñ bi laaj. Te la jógee nag ne ko keccat ma ci Mbay du wax ak koy wax ak lam laa waral mu naa ko Yàlla nga. Kon li ma bëgg wax foofu mooy léeg-léeg nga gis fii murit boo xam ne nga gis fii koo xam ne am mbër la muy football wala mbërum làmb muy bëre, yow nga faral kenn ki mu am lu mu def moroomam mbërëm nga ne kii du nit, xoolal ni mu def wa ngóor si bal bi am na ku ko am noo xam ne ni mu def bal bee tax nga ne xoola waa ji ni mu def bal bi kii du nit, te bu ñu ñëwee Sëñ Tuubaa du nit ñu jóg. Te pourtant ña ko doon wax ne ko doo nit, lam leen war ba mu wax ne doo nit, boo ma ko wonoon léegi ci am na sëriñ bu ne fii ci koñ bi, boo ma fa la yóbbu woon léegi mu wax la sa ndey, wax la sa baay, wax la ku gàtt kii, sa ñaari soxna yu ku xees ki ku ñuul ki, kenn ku nekk mu wax la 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 ca gàllankoor. Boo génnee loo may wax si am sa ki nga boole du nit. Moo tax sëñ xëyri maa ngi waxtaan ak moom benn bis, mu ne ma mooy waxtaan waxtaanu xóot ba yàgg, ma ne ko waa Sëñ Tuubaa nit la, mu ne ma bu dee nit ci defu yëfi nit de.
Dëgg la de.
Waaw, daanaka bokk na ci ay mujjisaan day def na fii loo xam ne samaam la ko def loo, ndax ci mujj gi daa woolu si am sut mu ñëw njaareem, mu ne ko demal kër Mbàkke Jaxate diglu ma bisub altine ca yor yor mu woolu ko mu ñëw. Ñene mu ne ko am sut de tey jul tabaski gi jàll julli jiwu ma. Daanaka fere yi nag dama leen na wax rek yaram we sutante, waaye da dul luñ mën a xam moo tax sama borom nee na laaj naa la wax li tax julli jiwu ma. Ne ko sama borom ci boppam daf maa teggi sunna, nee na mayetuma ma def benn sunna ndax sama bagaani sunna fees na.
La ilaha illallah.
Wax ak moom la muy wax ak moom, wan ko ginnaaw, mu togaat ab diir mu waar ko mu ñëw, mu ne ko am satu ka digle woon sunna sa rek digle na farata ja, sama borom teggi na ma farata. Daan ne ko lu ñuy wooyee doomu aadama nag bu ko sama borom wàccee ca kaw suuf farata ak sunna rek moo ko fi indi, bu ko noppee def defutu fi dara. Daan ne ko diir bu gàtt danaa waaj dem faneen wéyal fa sama liggéey, bu ngeen ñëwee fekk ma fa.
Allahu akbar.
Te loolu si yëm sutu moo tax biñ waxee sëriñ mbirum sëriñ bi rëfut defut dara, ndax xam na ne am na lu ko waxoon. Xam nga ne sëñ Matar Sylla bi sëñ bi defee noonu mu def ci njaareem, biñ ñëwee di ko moom nee na li jaaxalu ko ndax yàgg na ko def ci kanamam mu di ko gis, moom xamutoon ne kon nangam. Kon moo gisa yooyu li ma bëgg a mooy ci par baat boo ko doon jël wax ak mbëtt ak yu demee noonu. Li gën a yéeme mooy biñ ko defee ni ñu ko def ba noppi, suñ xëyri nee na biñ koy yëkkati di ko teg ci oto bi, dégg nañ mu wax bismillahi. Loolu moo gisa mënu koo gën a kawe. Biñ demee bay dugg Touba, dugg gi weesu ngaabu bi dugg Touba, déggaat nañ mu wax bismillahi.
Biñ koy yëkkatee ba koy dugal ci barab bi, déggaat nañ wax mu wax bismillah, ñetti bismillah yooyu nee na ñi nekkoon ci oto bi ñëpp dégg nañ ko. Kon kooku mujiza mënu koo weesu.
Du nit rek.
Ak xam loo xam ne, wax loo xam ne gis bi daa neexoon ba muy gis loo xam ne ñëwagul. Toppale leen gaal gi, toppale leen gaal gi, ñu maasale foofa toog, mu ji suñu teg gaal, mu dama koo gisoon njëkk muy ñëw. Njaareem ju njëkk ji, bi mu njëkkee, bi mu doog a sanc njaareem, si Aliou Sey bu mu ko wax, bind ab téere jox ko ne ko li feeg yaa ngi may gis bu ko xool, saa soo diggee ñu ne dem naa Tuubaa nag mën nga koo xool. Si Aliou Sey ci dégg ndigal gi ak bañ koo xool ak bëgg fee ndigalu sëriñ bi, daa jël ndom def ko awu ko def ko ak ndomb takk. Bi mu déggee ne sëñ bi ñëw na Tuubaa la ko doog xel, la ko doog ubbi, gis sëñ bi bind ci ni muy nekkee njaareem ak ñaata at la fiy nekk, 15 fan yi mu fi def, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane si ko, bu noppee dina fi bàyyi ko dem Tuubaa.
Waaw, ama xuruji min dunya ama wamsasin.
Xaab wam sasi. Loolu dara gënu ko nekk mujisa, wala boog sax ab yonent sax jaar def na fi musiba ba mujisa ba jàll te defut mujisa bu mel ni bi sëriñ bi.
Kon macha Allah, macha Allah.
Ci gàttal rek, Sëñ Gana, jërëjëf.
Tabarkalla.
Tabarakallah.
Li nga fi indi ci thème bu njëkk, ci pàcc bu njëkk bi rek, ci wax Sëñ Tuubaa ni mu nekkee mujisa ak jéggi gi mu jéggi ci wàllu tagg tàggkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg yin woo xam ne kenn mësu ko koo taggee, ndax ñooñu seen xalima lañ daan jël ak seen daa rek bind. Sëriñ bi daa bokkoon ci jaayante gi, baxru yi daa bokk ci jaayante gi, waxtu wi daa bokk ci jaayante gi, daaju xong ji maa gis boo agsee ci sama tur da nga koy wutal mandarga. Loolu daa bokkoon ci jaayante gi. Kon moom dañ ko defal ay conséquences ba moom sëñ bi sax daawul bind yonent bi turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te xongut. Bajjala nii bi annahu lam yaktuba isma Muhammadin matama kataba bi xayri ahmara min al midaadi salla alayhi waahibul widaadi. Loolu kenn mës koo dégg ñu wax ko. Waaw, kon nag bu sañee wax ne xalama ni laahul xalim mimma yasaau min hulum wa sabba xitli bil xuloom munsarifan bi safadi, kooku war nañoo xam bu wéx wéx ne kono kenn gënu ko nekk nonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Tabarkalla, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Hamsatou Jaxate.
Tabarkalla, tabarkalla.
Jërëjëf, yaakaar naa yow li nga ci sof.
Macha Allah.
Mun ci woon a ñàkk, day mel ne waxtaan wi liñ jot a tàmbalee nii rek, bu ñu fi yemoon sax mu neex.
Ndeysaan.
Matale na lool, am na solo, macha Allah. Dafa mel ne gën ngaa saraa yow it baatu mu'jiza boobu ñu wax. Ni ko sëñ Gànna leerale, day mel ne sëñ Tuubaa li tax mbiram nekk saamil, nga xam ne daa matale. Amut daanaka da nga naan mbirum Yàlla la rek, ndax amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Li nga ci wax, li ci sëñ Gànna wax, ñëpp dañ naan doy na, nga ñëw wax ci loo xam ne dañ naan doy na te bokku leen fu ngeen lu ngeen wax. Keneen it bu ñu ko joxoon noonu la ci sara te du tax mu jeex. Nga xam ne waxuma la aw bayit, waaye benn baat rek moo tax bi ma tàmbalee ci bayit bi damay xam ne bayit daanaka war naa mat man na émission bi. Mu mel ne mënut a ñàkk nekk mu'jiza, ndax ni ko sëñ Gànna waxe léegi, nga gën koo firndelaat yitte ju kawe ji mu am ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sellu liggéey bi ak rafetaay bi. Loolu kenn mësu koo gis, ndax am na fu mu bindee ne tuftu bi xadiratil awliya fa ida bi kulli waliyin yadxulu min baab, fa ida bi cheikhi Abdul Xaadir al Jilaani yadxulu min baabi tawaadu, walam azal ana xaarija al xadirati fi xidmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xata madda rasulillahi sallam yadahu ilayya fa adxalani, qiila man hada, qiila wa yaxluqu ma la taalamun, fa futixa li baabun lam yuftax li ahadin xabli wala yuftaxu li ahadin baadi, fa daxaltu fa rudda kama kaan. Neen damaa ñëw fekk gaay Yàlla yi di wër ci benn lu mel ne mu néeg, kenn ku nekk di wut bunt boo duggee, ndax bunt boo néeg boobu mooy néeg bi nga xam ne fa la may Yàlla yépp daje. Ne bi ma ñëwee fekk ñuy raj-raj loo ko buuxante, man ma taxaw ci bunt, taxaw ne ca côté ba rek, fas sax ci liggéey la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom lépp Yàlla da koo teg ci loxoom. Di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba mujj mu bàyyi fa gaaya, génnal boppam moom, tàllal ma loxoom ni ma ñëwal. Nga xam ne ñëpp dañ ma xàllal, man ma dugg. Bi ma duggee, bi ma ne tëll rek, ñëpp dañoo siggi xool ma: man hada, kii ko mu? Ñu ne wa yaxluqu ma la taalamun, kii daal mooy lu Yàlla bind te kenn xamul lu mu doon. La ci gën a yéeme nee na mooy ñu ubbil ma bunt boo xam ne gaa yi lañ fay yàgg ak la ñuy kër kër ak la ñuy sonn sonn, kenn mësu koo ubbil kenn lu ma jiitu. Te monsieur duñ ko ubbilaat keneen. Nee na ba ma ci duggee ñu ne ko kaccet, mu melaat na mu meloon.
Yaa ne kon mooy daa ngoor.
Yaquudu li wala yaquudu minni.
Waa kay, mooy yaquudu li wala yaquudu minni.
Illa liman si'tu.
Looloo tax ni may faral dégg sëñ Gana mi di ko faral di wax lu bari ci wayu Cheikh Ibrahima Diop Machar yi. Anta alladi sirta lil akwaani wasitatan tontil baraya wa rabbul arshi yu'tika. Nga xam ne sëñ Gana day mel ni mu koy firee mooy Yàlla dootu Dootu détaillé.
dootu détaillé.
En gros rek lay doon léegi sëñ day teg ci loxo sëñ bi. Sëñ bay séddale gaa yi nga xam ne kum may rek nga am, waaye kum xañ nga ñàkk. Mu mel ne kon loolu am na solo lool lool, day mel ne mënee su ko jeexal. Waaye kenn ku ne ci yéen junj na sëriñ bi doon gum doon alwaarisul kaamil lin nabii sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne boo xoolee ñu bari sax dañu naan tarixatul muridi, waaye tarixa mbirum sëñ bi ëpp na tarixa, ndax moom dafa doon yonent bi, jullit ñëpp mu jaboote leen. Doon gi mu doon njariñ ci jullit ñi. Loolu it xam naa sëñ Gana dañ ci dikk, ndax wax na ko fu bari. Nafaani wa bi yanfaul wara. Waaw, Yàlla jariñ na ma te ci man it lay jariñe mbindeef yi. Kon képp ku nangu rek, faw suñ borom jariñale ci sëñ Tuubaa. Ku nanguwut nag mooy lu mel ne li nga doon wax rek, li kulli man lam yahwani nadaama dunya wa uxra mal xilaa adama. Waaw, saa boo ko bañee moom da ngay réccu rek àdduna ak alaxira. Raja man xaalafani muqayyabu bi man atat minhu ilayya al ghuyyabu. Kon sëñ Gana doon gi mu doon ki représenté yonent bi salaa salaam, jël njabootu yonent bi yépp wuuf leen, amu ci xejj ak seen, ñëpp mu di leen jariñ. Loolu it xam naa ñu ñàkk ñu dikk ci bala ñu ñëw nag ci ni mu doon ne yonent bi salaa salaam ci wàllu jikko.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Hamzatu ci leeral yu am solo yooyu. Jërëjëf sëñ Mbay ci bunt bi ñu ubbi muy bu yaatu. Sëriñ bi moom dafa donn yonent bi alayhi salaatu wasalaam, donn goo xam ne da koy feeñal ci biir ay waxam, feeñal ko ci biir ay jëfam. Te loolu mel na ni sax bi ko gouverneur général di laaj fukki laajam yooyu, juróom-ñaar wala juróom-ñett bokk na ca. Ba mu ko laajee ñan ñooy murid yi, dégg nga la mu ko wax: al muslimuuna al mu'minu al mu'minuuna al muslimuuna al muhsinuun.
Xaysu kaanu.
Waaw, loolu kon day wane ne ñëpp ci biir ak njabootam la. Waaye Cheikh Ibrahima Diop moom ma la doon wax, nga xam ne dafa wax bayit wee, am na leneen lu wax loo xam ne day tegtale ne moom suñ boroom bi day yërëme jaam ñi ci sëriñ bi. Xalifatu rabbil arsh fil xalqi nuuruhu bihi yarhamu rahmanu man kaana rahima. Kon loolu day wone ne yërmande kese la ba tax mu jaboote ñëpp. Nafaatani fanfax bi yàlla wan fex bi yàlla wara wa nafa ijal kamisla xaysin karama nafaani wa bi yanfaul wara. Loolu bëgg a jariñ ñëpp tax mu ne Yàlla jariñ na ma, may jariñ mbindeef yi, jariñal mbindeef yi ci man, jariñ nga ma, jariñal njaboot gi, ba noppi di koo xam ne njariñ mbindeef yi rek koo taxoon a jóg. Defe naa ci naar yi am na ko ko waxoon: cheikhun tajarrada lil ulya fa daydanuhu naful wara fii bawaanihi wa amsar. Moom jikkoom mooy jariñ ñi wa ma aybuhu ila ibadi rabbihi wa naful wara fi subhi wa masaihi. Kon jariñ nit ñi rek moo taxoon Sëñ Tuubaa jóg. Jariñ googu mu doon jariñ nit ñi nag, wuutu ci yonent bi alayhi salaam, te yonent bi ko suñu borom di yónni da ko wax ne ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërmande jooju mu coiffé woon ñëpp, yërmande jooju Sëñ Tuubaa da ko donn ci yonent bi ba tax mu jaboote ñëpp. Nga xam ne am na ci naar yi ki ko doon tagg ci njaareem, yaakaar naa yaa sayyidil aar ibnu sayyidil aar baag si ci li ma lam takun nabiyyan yuuhaa. Xam ne laaj na ko sëñ bi: lu la tee nekk yow ab yonent, Jibril di ñëw di la wax yu? Sëñ bi ne ko ëpp nga. Bi ma xeeloo rek li ma lam takun nabiyyan yuuhaa, sëñ bi dana ko ëpp nga. Waaye sëñ bi nee na bi mu jullee fajar ba noppi, yonent bi ne ko waxal naar bi mu yeggale li mu doon wax ci yow. Naar bi di wéyal di ko tagg ba yàgg mu ne ko: alam takun rahmatan lil xalqi arsalaha rabbul anaami fa amma bayna axtaari. Xanaa du yow yërmande nga joo xam ne Yàlla daf ko wàcce ci kaw suuf ngir nga daj ñëpp. Jaboote googu mu jaboote ñëpp, tey boo dellu woon ci xaside gi tudd Matlabu Chifa yi, dañ ci gën a xam ki jaboote te yéene mbindee fi jabo lépp ni muy mel.